Naka yitte yi?
Le grand maire.
Mais ñu ngi lay jaale d'abord.
Waaw.
Di la jaale, di ñaan Yàlla saraxam yegg seen loxo, tiis wi wàcc seen kaw.
Looloo Looloo àddina moom ñoo ànd.
Ndax yaa ngi woon sa Gàmbi. Waaw, ñu la koy jaale bu baax nag.
Moom la ñu njëkk a sàkk sax bakkan bi. Moo tax bu demee du bett kenn.
Doy na waar.
Xanaa gën a yéex kay la ñuy wax, ay na yéex ak. Waaye bu mu fi amati. Mos nga koo dégg.
Gën a bees
Mosoo leen jaale. Ba ñuy jaale ñëw wax ñooñu ne leen lii Yàlla bu mu fi amati. Dañ naan na fi gëj rek.
Yàlla fi gëj, waaw.
Waaw, parce que yow mi ñëw jaale ak ña nga fekk yëpp da ngeen di fekk ki dem.
Bilaay.
Alaa kulli haal.
Bilaay walaay.
Waaw, yàlla na yéex, yàlla na yéex. Waaye ñu jaale waat suñu papa Alaaji Mamadou Bay di Sëy.
Yàlla na yéex. Ñu koy jaale.
Dem nañ fa ba may jógee Jógee Gambie, waaw, walaay ndeysaan.
Dem nga fa, gis nañ nga délégation. Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla xare gën a kaw yaay Seydou salaam.
Bu baax dem. Ne ko baax.
Le maire, na nga def nag, ana Tëngéej?
Waaw, ça va, sant Yàlla, ñu nga fa de.
Yéen a ngi seere.
Di buuxante.
Le coach Birahim.
Birahim Diadji.
S'est transformé en coach ce matin.
Même foofu na tey coach la tey.
Mais Waxuma dëgg am.
Foofu xanaa. Non, foofu moom.
Coach ci fédération sénégalaise bu football moom Birahim yëpp.
Foofu sax dafa bokk ci benn famille boo xam ni sportive.
Oui. Man
Li Fabrice naan footballistique. Grand Fofana. Ma magam. Comme dirigeant dug bu mag la ak ASC cité.
Sama papa nekk na président, sama rakk Sport nañ ne.
Kii papaam yi yëpp ay sportif lañ. C'est que moom moo ñëw rek ker.
Def jaraaf.
Foofu moo ñëw jaraaf, xam nga li ma la xam nga gudd kii jaraaf. Voilà, kii maa bëgguma ci jaar. Mais
Ñële dañ ko nekk ci naaj bi, mu toogal leen ci kër gi.
Kii te mooy xale moo war a dem ci naaj bi.
Waa si da jum xob.
Mais gis nga, xoolal la maire, gis nga ko xam mouvement associatif ni muy doxee, jox nga ndam li Augustin gagné avant élection bi.
Nii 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 nii.
Mais Augustin bu xoolee tolluwaay réew mi, bu mu dem ci réseaux sociaux yi de, comme que ñoom nee nañu ñoom dafa am fédération sénégalaise réseaux sociaux. Nga buñ fa dem, mais nañ génn rek laaj nit ñi. Dégg nga loolu? Augustin, coow li mooy dafa war a dem. Loolu mooy coow li. Man bis bu ne ma ne man ñama ca am ci ay xarit sax dañoo bari. Waaye heure wax dëgg bu jotee wax ko, wax ji jeex. Dëgg loolu dëgg. Mais est-ce que xam nga ay ñoom Babacar Ndiaye lan moo tax ñu mujj bàyyi? Mais da ngay taxaw fii opposé wu leen, ñu écrasé la. Ku weddi laajal Jamil Faye. Jamil Faye, président Guédiawaye Football Club. Am na problème ak waa Guédiawaye, ñoom nañ ko gérer. Waaye gis nga soo lee yow seen gis-gis ak yow sa gis-gis bokkul. Ñoom ñooy ñëw def ingérence, dugg ci coowal jàmbur bu nekk seen biir kër, rajo xela ba nga dee. Déggoo ma de. Mais ñoom ñii ñëpp seen équipe yi, ñan ñooy seen équipe yi? Mënuñoo gagné de.
Tojuñu fenn.
Babacar Ndiaye moo fi ne, déglul, Teungueth FC.
TFC.
Dégg nga loolu? Saër Seck jàmbaar, Madi Touré Génération Foot. Gis nga Pikine depuis Modou Fall bi avec Pikine di yéeg di yéeg, mais ñi ñu tuddee les clubs xaw ma classique, xaw ma les 1900 traditionnels 45 ak ñi jiite football bi. Mais Augustin fan la jiite? Gorée. Mais Gorée bi mu yéegee daa yàgg. Gorée 2014 jël naa cinq joueurs ci ñoom, jënd leen ak seen gardien bi Ndooy, maa leen indi Guédiawaye. Ligue 2 lañ ñëwoon. Yow mënoo fexe championnat rek, mënoo koo jël, nan ngay jëlee Coupe d'Afrique? Et puis gis nga Birahim wax nga ko, ñun soxlaatuñu ay finalu Coupe d'Afrique wala qualification Coupe du monde.
Ay dem nañu fi.
Nous l'avons vécu.
Ay qualifié nañu.
Dund nañ ko.
Du info.
Ay ñun ñooy premier xaw ma classement FIFA. Waaye yow nañ jël ndaare te jël Coupe d'Afrique moo ñu gënal ñu jël premier Afrique ba pare te yow gañëwoo tous.
Coupe la ñu bëgg.
5 atu Yàlla nga ne dongo dongoral nañ gars yi, le Sénégal trône sur l'Afrique xaw ma, waay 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 waay, trône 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 trône.
Trône lan la sax?
Trône lan la?
Trône de da ngeen di coupe moom.
Trône da ngay trône day ànd ak trophée.
Trône kay day jekk.
Ñaari tee yooyu ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Trône day jekk.
Trône day jekk. Waaye ni ci toog ci kaw te yow defoo benn résultat, dara defoo.
Ba doomu jàmbur jee ñëw fa ñu mal ma ne ko. Ñàkk ko bakkanam.
Xoolal loolu. Mbaye Sarr.
Seen dellu bii ñu dellu ginnaaw nii naan ay pandémie, du benn pandémie. Ñoom ñu ngi woon ci seen lancé wu dem AG.
Di dem seen
Pression bi mujj tar. Xam naa ñu ne aj nañ assemblée générale et puis gouverneur ni mu dàqee làmb ji na ko dàqee AG bi. Te AG bi bu ko dàqee ba pare nag na président Macky Sall ak ñoom Matar Ba woote. Gis nga lii ñoom Matar Ba la neex. Gouvernement bi dong la neex. Dañ naan le mouvement associatif dafa indépendant, dugg na fi, ay caaxaan la, ay waxu caaxaan dong la.
Mën nañ ci
Macky bu ko neexee léegi Augustin Senghor, dama ne bu bokkoon opposition du fi am trois mandats bay am quatre mandats.
Xam nga dafa am ko.
Mais l'affaire Malick Gakou est là.
Tout à fait.
Gakou naroon a gagné.
Mais puisqu'il était de l'opposition, du gagné. Gars yi ko jàppale woon yëpp fin mai bi, ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ñoo doon campagne ci suuf ak ñoom Sëñ Mbacké Ndiaye pour Gakou du jàll, parce qu'il était de l'AFP. Hors de question que l'opposition jiite Fédération sénégalaise football, ah.
Ay calcul la.
Waaye yow ma ne nañ Augustin benn war naa wàcc Gorée, war a wàcc mairie bu Gorée, war a wàcc Fédération sénégalaise football.
Nañ ba loolu.
Mënoo jiite ay fukki Dimbali waay bakk.
Bakken dafa fort de, en tout cas.
Nañ dem ba ci kanam.
Bakken dafa fort Ay ca door ko ci.
Xam nga Mbaye Diouf Dia war naa toog fii ñu koy génneel VAR.
VAR.
Mbaye Diouf Dia.
Ci VAR bi, waaw.
Ak yow li nga fi wax ci gestion ak xaalis bi nga xam ne ñii, yow yaa demandé ne xaalisu Coupe du monde, Coupe d'Afrique, nañ ko ñëw gindi leeral nit ñi. Nga gérer petite catégorie ne defuñ ci dara. Buñ ma dimbali woon tuuti ma génn ci wax lu ne wéng. Yow yaa war a ëlbatiku tey ñëw taxaw, yow Mbaye Diouf Dia, yow ak kilifa gi nga doon.
Vraiment.
Naan Augustin na brigué waat.
Mën na am 20 mandats et puis mu ne mën na am 20 mandats.
Gars yi yóbbu leen VAR.
Le protocole de Enenrock. Protocole.
Ñii ñuy tudd fii yëpp ñun dañ leen xam de, mais heure wax bu jotee dañuy wax. Mbaye Diouf Dia dañuy jokkoo téléphone. Ablaye Sow moom waxaale ma ay mbiram ñoom ñëpp, waaye mais heure waaye dégagé waay. Box boobu di ñëw ak ñun ci.
Lu mu wax?
Li dee bari na.
Waaw.
34 doomu aadama ci 2 fan.
Mbas mi.
Dégg nga loolu moo tax Bougane Gueye Dany wax Macky Sall ne ko stopper le corona business. Loolu nañ ci dellu saat. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci 86 décès en une semaine. L'homme des protocoles a ngi nii. Kaaf ba fédération ci protocole rek la bëgg a teg lépp. Macky Sall mi nga xam ne opposition bi nga koy bëgg a rey, wàccee na gardem. Président Bougane Gueye Dany, vous me donnez la tribune, s'il vous plaît. Voilà.
La tribune mi ngi ci.
Dégg nga loolu, kii moom li mu laaj Macky ci ay question, bu ko Macky naree tontu, mandaaw Macky bi jeex.
Moom daa fanaane bindee question.
10 laaj.
War na wax de lii ñaata temps la ko préparé.
Xanaa daa semaine di poser question.
10 laaj ak juróom ak juróom benn.
Waaw, yow ces 16 questions nan nga ko préparé? Yàgg na de xam.
Dégg nga loolu.
Foo dëxëñu.
Mais dama ne li mu laaj Macky,
Oui.
Moo di.
C'est laajable aussi.
Oui.
Dégg nga, parce que li mu ko laaj bokk na ca.
Moo di.
Sénégal nan la mënoon a jëlee foofu? Afrique sowu jant moom ñun ñoo fi jiitu woon. Et puis ñun nan la ñu mën a nekkee ñi lii dafa doy waar. Nan la ñu mën a ne dundee troisième vague? Ci yow dañ ne woon ñoo nekkoon deuxième, xawma troisième mondial ci ku dàq gérer affaire mbas mi.
Nekk premier ci Afrique.
Nekk premier ci Afrique, gën fee néewle ay cas. Waaw, mais lu tax ñu jékki-jékki rek courbe bu ne ba tët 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 tët, ñu dem jëli ndaare?
Chute libre.
Mu dara la.
Ndaare buntu.
Bip la ñu def ci suuf.
Oui.
Bip, xam nga birib tip prib tip moom la ñu def. Bu ngeen ngay dani lii nag la laaj ma kii, yow noo mën a nekkee ci kaw jékki-jékki jël ndaare?
Lu war a crib
Lu kenn comprendre.
Waaw kay waay. Waaw, mais mu laajaat Macky ne ko xoolal xayma yi di statistiques yi te nga indi sa pourcentage, ñaata doomu aadama ñoo vacciné wu ba pare am koro.
Moo jaaxal ñëpp nag.
Waaw, non, dama leen di laaj rek. Dégg nga loolu.
Oui.
Waxaat na ko ne ko monsieur le président Macky Sall, savez-vous que dans certains centres de santé à Dakar, les services de maternité ont été fermés pour laisser la place aux malades du corona?
Dëgg la de.
Bari na.
Ba ci.
Ngay dem di wasini, ñu ne la fii nee nañ ko ràpp, maternité amatu fi ndax lal yeeg saal yeeg yëpp korogee fa ni.
Corona jël na ko.
Dégg nga loolu, moom dañuy yemu ca de, parce que wax na ko carrément ne ko barab yi nga xam ne ñoo gënoon a am doole ci xeex wàllum koro gi, waaye fi mu nekk nii lépp a fa manqué. Oxygène, matériel de réa, masque, tout avec un grand T, matériel amu fa. Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp yemu ca, parce que même ñi nga xam ne sax mooy suñu waa kër docteur li ñoo nekk jàmbaar jàmbaar, seen ndàmpaayu 2020 ba fii may wax ak yow ñi ngi koy xaar. Coono li ñuy dund kon ëpp na, monsieur le président, muy médecin yi, infirmier, brancardier, ambulancier, technicien de surface, laborantin. Mais xoolal acculé feebar bi nii la leen def. Déggoo ma de.
Oui.
Dañoo démotivé wu. Xam nga ñun bu ñuy wax da ngay xam ne ñii la passion. Passion, bëgg li ngay def mooy indi motivation. Démotivé, contaminé et périssent même dans cette troisième vague. Ñu ngi dee.
Mu ngay dee kay.
Waa ji li mu ko jëm ci ay laaj dafa bari de. Ah, vous me surveillez l'heure.
16. Avis de 16 16 questions.
Mais am na laaj bu am importance bu mu joxe.
Dégg nga.
Je pense que foog ñu tontu ko. Mooy 250 lits yooyu.
Mu ne ko Un.
Ah, yéeme na.
Waaye yow léegi même ministère santé, lan mooy seen stratégie? Dégg nga loolu, su dee centre de santé dañoo mujj fees. Waaye yow résultat yi ñuy joxe nii, résultat yi ñuy joxe par jour.
Noddu gi.
Noddu gi naan sur 3000 nangam sangam test, 1000 sont revenus positifs.
Oui.
Mais Bougane nee na ndekete gis nga lii, xam nga lan la? Ñi labo bi koy def, ndeke day am retard une semaine voire 10 jours. Xam nga nit ñi dañoo yaakaar ne ñi ñuy testé démb, résultat yi ñooy génn tey. Ndekete am na retard 10 fan jàpp une semaine. Mi ngi nii.
Nii kon du li ñuy wax naan démb la ñu kii wax yooyu.
Oho, moo tax Bougane nee na ko ci juróom-ñetteel bi, nit ñi gëm nañ mbas mi de, waaye seen waxi yéen waa gouvernement bi moom la gars yi ci boppam moo dalalul xelu gars yi.
Xalif bi nee na wax leen dëgg gaa yi.
Dégg nga loolu, est-ce que?
Oui.
Waaye yow centre de santé, mais lan moo tax ñu dajji woon lal yeeg yëpp centre de santé épidémie? Xam nga dañoo jékki-jékki rek dajji baas yeeg yëpp yóbbu. Te yow waa OMS novembre 2020 waxoon nañ leen ne le troisième wala quatrième vague mën na am.
Cinquième vague sax day am.
Cey.
Non, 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 lii il faut que may tëb parce que dafa bëri. Gàngoor ga nekk ministère santé, nekk boroomi xam-xam. Bougane nee na ko mais lu xew ba gars yi di dem? Ana docteur Aliou Diouf, ana docteur Bousso?
Ñëpp.
Marie Khémesse, professeur Seydi. Bu waa ministère waxee lii, ñoom techniciens yi, experts yi wax la ca des ci wàllum chiffres yi. Waaye loolu jaaxalu la. Loolu jaaxalu la.
Bañ a jaaxal.
Loolu jaaxalu la.
Bañ a jaaxal.
Sa waay ne ko mais am na nag beneen mbas mu gën a garaaw mbas mi.
Ana mbas ma?
Bu fi ne.
Mbas ci biir mbas mi.
Bugaan waaw.
Corona
Mooy wàllu guerre, corona business bi. Corruption, surfacturation, luy jël dërëm ñu ne netti dërëm, détournement de deniers publics, sàcc alalu askan, et cetera, et cetera. Waaye waxuñ fi woon ne lu tolloon 250 ci ay lal. Wane ko ci caméra yi, ñoom Macky Sall jubilé, ndeke lal yooyu dañ koo luyee woon.
La nga ne?
C'est grave, c'est grave.
Ab lal.
Bougane Gueye Dany nee na lal ya dañ koo àbboon, indi ko teg, filmer ko, ndeke lal ya.
Comme niñ àbbee woon nag yax kii.
Non, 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 lii du dëgg. Société Ellipse Projet bile nga xam ne moom mooy maître d'ouvrage hôpitaux yi bu Kaffrine, Sédhiou, Kédougou ak Touba.
Kon loolu la dañuy defar hôpitaux yi, kon ci nañ leen joxaale lal ya.
Ñu àbb lal yi sa
Ñu àbb lal yi, indi, filmer ko. Wan nit ñi ne Première vague bi yaa maxi de lal, maximum de lal, yaa 250 lits nangam sax dugg na fii, génn fii.
Après delloowaat.
Ay mer.
Delloo leen lal yi.
Bougane Gueye Dany waxaat Macky ne ko est-ce que yëg nga ni sa benn ministre boo xam ni ku nekk ci digg corona, dëgg ci xeex bi, actuellement tabax na ñaari villa Almadi.
Ak Yoff.
Mi ngi ci Ci corona yi.
Doo enquête ci loolu? Waaw, waa ji nekkoon ci jamonoy Ablaye Wade te gañewaat marché yaama neex ak ministre finance su Macky Sall bi nag. Dama lay laaj.
PUDC.
Mi ngi nii 40 milliards, waaw, gré à gré. Te waaj a gañe woon na tamit Gueye Nioro doomu bàyyi la de 150 milliards. Moo tax mu ne ko mais monsieur le président, arrêté le corona business bi.
Oui.
Arrêté le corona business bi.
Bi de ku dem day gàddu sa mère gàddu.
Na arrêté corona business bi. Sud Quotidien nañu. Non, lii kenn xamul lii lan la. Xoolal BRT, fàtt nit ñi, TER, autopont yi, mais gis nga désordre. Waaye yow Mamadou Fofana, yow est-ce que yow yaa ngi dem PA yi?
Ay dem PA ah, la fa nit ñi di daj laa
Cité des enseignants ak SACES.
La fa nit ñi di daj laay daj.
Non, non, demoo fa foofu. Foofu demoo.
Njëggim siraat la.
Dégg nga, keesu néew yi bëri nañu. PDS danañu dem élection locale ñoom dong waa wala déet, wala dañuy dem coalition. Danañ jébbal liggéey bi Ablaye Wade. Commission yi pare na. Candidat ba jàpp nañ ko, benn auberge lañ ko jàppee, mooy ko farwa doon examen. Allahu akbar.
Ak am fit.
Ca Yàlla. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Visitu Senghor, Augustin Senghor rey na nit, président cosaan.
Nobel la. Ci
Samba Sarr fële ca Pikine. Dégg nga loolu?
Doy na waar.
Le quotidien yéen kaay nañu beneen vague baa ngi ni corona business ba. Mais docteur Babacar Niang bu suma assistance, ñoo xam ne dañuy jaayaat, loo soxla ñu jox la ko, ay jaaykatu mbedd li ñuy wooyee par terre.
Kon bitigu mbagg.
Jënd livre jamonoy gone.
Par terre.
Par terre.
Ci fëkk jaay.
Yaay bi ñëw ñu dem ci par terre bi, ay lal par terre, matériel par terre, loo soxla ñu jox la ko. Mi ngi nii, mi ngi nii.
Lu public bi moom.
Babacar Niang day waxantu ñu ci caaxaan. Dégg nga loolu? L'Observateur ñëw ak ñun ci Lobe Ndiaye ka ko rey, mi ngi nii, Sidibé malien la.
Ñu wax li garaaw na de.
Ah.
Li ñuy wax ci deewu ndaw si.
Gis nga ko de, deewu ndaw si de, lii de lañ ci wax. Bougane Gueye Dany samp ay laaj. Macky Sall mooy laaj yi ma doon wax. Léegi nii Campagne Augustin Senghor rey na nit.
Benn victime.
Alaaji Malick Ndiaye, Pastef, porte-parole, nee na au lieu ñu attaqué doomu jàngoro ji, waaye Sonko la ñuy attaqué. Mu ne Sonko du seen noon, noon bi delta bi la, virus bi la. Waaye dem leen ngeen wut fële, ne déplacez pas le débat. Libération ñëw ak ñun ci waa jàngi féticheur malien bi Hamidou Sidibé moo rey Lobe Ndiaye. Lobe ganaar ga ñu jël doon ko yóbbu ca kër féticheur ba moo feeñal raykat bi. Mi ngi moo ko rey. Xaadim Mbuub nag moo doon examen gel ba daanu na, jàpp nañu. Dégg critique yéene kaay ñëw ak ñun ci 34 morts.
34.
Tuuma Bougane Gueye Dany baa nga ne li ca kaw. Waa kër Bamba Fall ñoom nee na ñu indi leen Seydou Gueye, indi leen Cheikh Ba, ala kulli alin Bamba day gagné.
Bamba fépp, Bamba partout.
Bamba fépp, Bamba partout, Bamba fi ne. Dégg nga loolu, enquête yéene kaay nañu bu leen yaakaar ne feebar bi Ndakaaru rek la. Barki yonent bi, région yee ngi toj. Matam ak la muy rëy yëpp. Centre de santé yi moom fi mu nekk nii au bord de l'implosion.
Cey.
29 000 kilomètres carrés sa waay, benn médecin réa dong la. Ndar géej, personnel ba moom démotivé parce que premier la ñu fay.
Cey Yàlla.
Direct News ñëw ak ñun ci docteur baa ngi. Matériel public boo xam ni, mais matériel boo xam ne alalu askan wi ñu ngi koy fekk ca privé, clinique privée ci boppam lañ ko fekk. Ay revendeurs yoo xam ne nekk ci mbedd bi, loolee laaj ñu jox la ko. Loolee laaj ñu jox la ko. Remaniement buy am nañ ñuy tàggu.
Waaw, remaniement bi.
Respect.
Remaniement bi ñu def nii.
Non, remaniement wala.
Réaménagement.
Réaménagement wala remaniement.
Kon Réaménagement la en tout cas. Ñoom Bakary ak Ak Mame Sidi ñoo dellu soit à la place de Maba et de
Mame Sidi.
MD.
MD.
MD. Remaniement baa ngi noonu. Dégg nga loolu, xoolal ci juróom-ñaari fan, juróom-ñaari ci benn fan, juróom-ñaari xale ñoo dee ci biir clinique. Gëm sa bopp a ngi s'adresse au père Macky Sall. Macky dee wax ak moom dana jafe. Dégg nga, xoolal, mais parce que ni ñu koy renseigner moo bon. Kii, est-ce que vrai bulletin yi lañ koy jox?
Est-ce que moo yor xibaar baax?
Xew Géejawaay moom.
Non, la xew Géejawaay, foncier ba.
Te Sene Foot 1, Sene Foot 2 bi ak ca dépôt BRT bële ñuy wax, xaw ma dañ koy jox ay nit. Yooyu yëpp war nañ ko
Enrichissement illicite baa ngi nii. Fonctionnaire yi.
Nañ ci wax.
Loolu yëpp war nañ ko wax.
Victime dépôt BRT.
Man maa ngi ciy def ay investigation sax. Dinaa
Cité des enseignants, seen terrain basket bi, taxaw leen. Bàyyi leen terrain basket cité des enseignants. Waxoon naa ko keroog mercredi, waxaat naa ko tey, xaayaar ko dégg séeréer. Station essence xëju fa. Macky Sall mii, est-ce que ñu koy renseigner sa waay, ñi ngi koy jox bulletin yi baax yi?
Moo jar a laaj nag.
Non mais non, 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 non.
Da kayit yu baax yi lay téye.
Ah.
Da kayit yu baax yi lay téye.
24 heures ñëw ak ñun ci, gis nga seen waxtaan yi ñu doon wax, seen consensus ba. Rey na nit. Rey na nit. Samba Sarr di président cosaan këmëx lañ ko doon def, bousculade la. Moo ko rey. Waaye njabootam ñi nee nañ duñ ko denc tey, duñ ko denc ëllëg, lu mooy dañoo def kon autopsie. Waaw, ñu ngi nii, dañoo def autopsie. Ñoom d'accord uñ de pour ñu denc ko nii foofu. Déedéet.
Doom ji jigéen ji moo laaj loolu.
Ah.
Nee na fa
Te muy dëgg nag.
Mu ni.
Doom ji jigéen ji moo laaj loolu.
Ah way, mi ngi nii, Samba Sarr a ngi nii, président cosaan a ngi nii, mi ngi nii. Waaw, Madi Touré, Ferdinand Coly nee na est un dirigeant ambitieux. Xam nga foofu, gars yi yaakaar na ñenn ñi dañuy campagnal ay Madi. Personne Madi intéressé wul nit ñi, mais personne ki ñu dénk moom dana intéressé nit ñi. Ablaye Wade ba mu demee ci lu jëm ci wàllum gestion, kenn tuddatu ko.
Tudd ko.
Parce que dénkatuñ ko. Mënuñ laa dénk suñu alal ba pare nga ne kenn du la tudd. Loolu mënul ne. Macky Sall bu bañee koo tudd na wàcc. Moom sax wàcc moom daanaka jege na, ndax moom 2024 moom day dem second et dernier mandat. Moom bu demee, nit ñi may ko jàmm. Ki ñuy dénk bu ëllëgee bu ñëwee, nit ñi jublu ci mbiram saam ko, ndax dañoo yëkkati suñu alal jox la. Augustin maa di intéressé wuñu, ambitieux nag ñàkk ambitieux, wane na sax moom ne jàmbaar la.
Moom pratiqué guñ ko.
Waaw, waaye kiñ pratiqué ñam nañ la 16 at doy na.
Ñam-ñamati.
Waaye xanaa ñamaat ñamaat kay.
Dakar dem.
Day dem ba dootu saf Dakar, du saf ñaari yoon.
Mani sa waay.
Bu sàllee rek sàlli na.
Mani nañ ñu dimbali. Li Birahim wax, il faut savoir partir à temps.
Attends.
Ñu waxante dëgg.
Wala rek ñu seet.
Wala lan moo tax nit ku ñuul mënul dem, xamul dem, jéemul dem, mënul dem.
Dañ koo Dañ koo tële.
Nit ku ñuul mooy nekk ci kër sax di fa liggéeyee, ñu lay rey, nga naan non, garaawul, naa gérer.
Naa toog rek.
Parce que bu ma fi jógee aussi sama njaboot, Yàlla ne la bon, c'est bon.
Kon toogal.
Comme que yow kii nga yaakaar ne moom moo la yor te di la rey, li muy def tegatu ko ci siraatal mustaqim, naa la bàyyi ak moom mu lay noot, di la noot, di la noot ba nga dee, da lay jéppi.
Yàlla di ko mu jéppi.
Tubaab yi, boo gañee dem, boo gañewul dem, même yenn match nul yi. Mais Hollande lan la waxoon? Taux de pourcentage u chômage bi, su Yàlla dogalee resul, du ma nekkaat candidat à ma propre succession. François Hollande bu France dafa bokk ci présidentielle ba bokkul. Waaye fii moo tax ay njaab yu dëgër yoo xam ne la ñu war di njaabal suñu. Le retour, le retour, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Tàccu yi de xanaa néew ne Augustin ko moom.
Ay, ñu koy jaajëfal El Hadj Ahmed Aïdara Mamadou Fall.